Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Donc c'est un deuil national qui nous frappe aujourd'hui. C'est l'occasion encore de renouveler toute notre compassion aux familles des victimes, à nos confrères de Leral qui ont perdu toute une promesse, parce que ces jeunes étaient prometteurs, ces jeunes portaient au plus profond de leur être et de leur âme le journalisme. C'est des jeunes qui étaient à la tâche pour redonner au journalisme ses lettres de noblesse. Ils sont morts sur le terrain. Le journalisme, c'est le terrain. Je pense que c'est un exemple. Malheureusement, on les a perdus, mais je pense que pour les jeunes journalistes comme pour nous autres, un peu plus âgés, mais aussi qui sommes dans le management de nos entreprises, il faudra faire un peu plus attention aux conditions de travail, aux conditions de vie, mais surtout pour les jeunes, retenir comme leçon que ces victimes, ces confrères que nous venons de perdre, doivent être offerts en exemple. Il faut se réapproprier ce métier parce que c'est un métier qui est très noble. Nous présentons nos condoléances à leur famille, à Leral et à l'ensemble de la presse sénégalaise. Waaw, ngir seen réew, wax nga ko, liggéey bu am solo bi ñu doon amal ngir seen réew, ngir seen métier, ndaxte liggéey tasum xibaar lu ñu war a fonk la, lu ñu war a gën a bàyyi xel la. Buñ ko deful rek dafay mel ni loo xamante ni bugguma ko sax tudd, ndaxte boo nee liggéey tasum xibaar liggéey bu am solo la, waaye bàyyiwoo xel bu baax ci liggéey bi, soit en tant que journaliste wala koo xamante ni da nga gëm ne presse lu am solo la ci réew, defe naa lu ñu war a gën a bàyyi xel la, gën a bàyyi xel surtout ci suñu rakk yi ni ñu demee, maanaam kii di Si Diallo ak Ndiaye, ci l'accident boo xamante ni bu méttee métti. Man daf ma fekk ma nekkoon ci yoonu Daaka Medina Gounass, bi ko dalee boo bëgg jógee Dakar di dem côté Kédougou wala di dem Kolda, yoon boobu ngay jaar, yoon boobu yoon la boo xamante ne bu ñu war a xoolaat la, ndaxte dafa xat. Li ko gën a xatal nag mooy camion yi. Dañuy faral di wax camion malien yi, waaye camion yi bu ñu mën nañu waxee noonu, ndaxte comportement bi ci tali bi dafa doy waar. Foog ñu bàyyi xel ci loolu, mais rax ci dolli nañu gën a yaatal, ndaxte tukki du tali rek. Foog chemin de fer bi ñu indiwaat ko, nga xam ne yenn marchandises yi soxlawul ñu koy def ci camion.
Mun nañ ko def ci train mu yóbbu ko. Mais nit ñi aussi mën a tukki ci tali, waaye mën a tukki ci chemin de fer, mën a jël avion, mën a jël bateau, ndaxte loolu yëpp lu mën a nekk la fii ci Sénégal. Donc loolu vraiment dama koy tiislu di wax ne itam li ñu mën a jàngat ci seen faat, gannaaw bu ñu leen ñaanalee Yàlla xaare leen àjjana, jaale seen i njaboot, jaale waa Leral TV, groupe Leral de manière générale ak Dame Dieng, jaale presse bi yëpp. Gannaaw loolu mooy que ni ñu gis leen ñu faatu ci mission, ñu faatu ci terrain, ndaxte journalisme terrain la. Ñu doon ay ndaw gëm liggéey bi, donc nañu gën a gëm liggéey bi, mais di gën a bàyyi xel itam ci ndaw ñi, ndaw journalistes yi, seen condition de travail, seen condition de vie. Ñun ñi nga xamante ni ñoo leen féetee mag, nekk itam ci gestion entreprise de presse yi, nañu gën a bàyyi xel ci loolu. Waaye ndaw ñi itam nañu seet ci ñi ñu ñàkk tey seen jëfin, ñu def leen royukaay. Noonu lañ leen mën a immortaliser, te nag ñu jëlaat suñu liggéey journalisme, ndaxte liggéey bu am solo la. Jërëjëf.
D'accord, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Mamadou Ibra Kane.
Geste bi, c'est à saluer parce que il pouvait pas faire autrement et je sais que ne bu mënoon def plus dina ko def, mais c'est pas li mu leen di jox moom importance, mais c'est le geste, parce que tamit métti na, métti na vraiment nga ñàkkandoo ñetti élément si benn waxtu. Loolu vraiment ñun daal daam dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Lépp lu mu def du doy, waaye nag nit ki comme que am na yéene rek, Yàlla na Yàlla mottali yéeneem, Yàlla dimbali ko tamit vraiment ba ña nga xam ne ñi ñoom fa la leen féete woon, Yàlla féete ko fa, moom it fa mu leen féete woon, Yàlla féete ko fa. Merci beaucoup.
Dëgg doo mën a wax, mais ay kàddu seede leen bëgg ci ñoom rek, ñaanal leen, ndax aji dem ji dem na pare, ñaan la soxla, kon nan bokk ñaanal leen, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Ma leen di fàttali encore une fois, ñu ngi fii ci morgue principale, ci levée du corps bi nga xam ne mooy sunu ñetti confrères yi génn àdduna tey ci liggéey boo xam tey jii dañ koo génnoon di ko liggéey ngir seen réew, tey jii liggéey ko ngir seen réew.
Xale yu ndaw lañu, ñu fenn, xale yu ndaw. Man moom sama rakk la, ñoo dëkk Ziguinchor. Yaayam ak sama pap, kii sama yaay ak papam ñoo bokk, sama yaay moo na bu papam.
Yéen naka ngeen yëgee information bi?
Man da dama añ ba pare ke journée bi yëpp sama yaram daa diis, ma toog noonu si biir néeg bi tëdd. Sama frère nekk abene woo ma, mu ne ma yëng accident bi, ma ne ko ban accident? Mu ne ma Mamadou Yero. Ma tëb si kaw lal bi kay ay jooy. Si laa woo papam, papam ne ma dëgg la, mais ñàkk na bakkanam. Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah, xale bu baax la, wax dëgg Yàlla. Man bu ma gisee ba tey musuma wooy sama tur, Jaaja la may wooye, ndax ñun kon xamuñu woo sama tuuram, Jaaja rek la may woo. Man maa ngi dëkk ñaari tali, moom mu ngi Grand Dakar, waaye du gëj sama kër. Bu nekkee ay fan lay ñëw seet si ma. Même temps yii passé, même pas un mois sax, ma gëj ko dégg, mu woo sama nijaay, ma ne ko xanaa Yero daa dem Ziguinchor? Mu ne ma déedéet, Yero mu ngi fii. Ma woo ko téléphone, ma ne ko waaye danga maa bàyyi léegi, lu xew? Mu ne ma temps yi damay guddee wàcc, su ma wàccee daal damay sonn, damay guddee, te comme yow boom jëkkër nga, damay bañ di la déranger guddi boobu di ñëw. Ma ne ko loolu dama sa mag laa. Mu ne ma dinaa ñëw. Man daal maa ngi doon xaar weekend bi dina ñëw. Si laa dégg nouvelle bii nii, waaw.
Jërëjëf, di la ko jaale bu baax a baax, métti na mais.
Lan nga ci Mamadou Yoro?
Man cousine am laa.
Ndeysaan, tey jii bi ngeen yëgee di génn àdduna tey, te en tant que sa cousin dem ci demin woowu tey, lan la la def ci yow, lan la?
Man kay xool moo déggee ba tey sama xaw ma sama yaram nan la mel daal, métti na ma trop sax. Waaw, ñu ñëpp Ziguinchor lañu nekk. Man damay sëy nekk ñaari tali fii, moom fu ma nekk ak moom soo ante, waaye bu nekkee ay fan mooy ñëw seet si. Même temps yi maa ngi doon gént sax, kew fa la yendu ba ngoon mu ñibbi. Kew laa ko gëj a dégg, mu ne ma dinaa ñëw fan yi. Ba barki ma nu ma tëddee, ñu woo ma, ñu ne ma ah, yëg nga dëj bi? Man la dëju kan? Ñu ne ma Yero. Si laa tëb, ma woo papam, papam ne dëgg la, ñàkk na bakkanam.
Sa diggante Yoro, kañ nga mujjee gisante ak moom?
Même pas un mois de. Waaye déggante naa moom téléphone fan yi nag. Woo naa ko téléphone, ma koy danga maa bay, lu xew? Mu ne ma temps yi damay guddee wàcc, moo tax su ma wàccee damay sonn, comme yow yaa ngi sëy, damay bañ ñëw guddi di la déranger, moo tax damay guddee wàcc. Waaye temps yi daal naa jàpp weekend bi nga xamante ne su ma teelee wàccee dinaa fa ñëw.
Waaw. Ñu ngi lay masawu di la jaale nu bokk te ñaan Yàlla na la dëddoo jàmm te Yàlla xaar àjjana. Loo koy ñaanal?
Maa ngi koy ñaanal fu ñu kii, fu ñuy dem mu gën fu ñu jógee. Yàlla su kii su ooy seen kaw. Ay xale yu ndaw lañ naan, yal na Yàlla kii yërëm te xaare leen àjjana yi gën kawe. Waaw.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la